Aleykum mbokk yi, tey la dibéer 6 fan ci weer tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru ut ci atum 2001. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag nammeel. Yow yaay gindi koo soob jëme ko ca yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida daxala ahadukum almasjida falyarka rakaatayni qabla an yajlis. Kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na naafile ñaari ràkka njëkk muy toog. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 simili yu toftal 30 saa ak juróom-ñett, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 31 simili, gee 8 waxtu wu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 53 simili yu toftal 30 saa ak juróom-ñett, di so 7 waxtu wu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.